Mi ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee woon. Xam naa ne nag jëkkër ji dina kontaan ci ni ma koy woowee ajaratu Mbodia Mbaye. Ah, man daal ajaratu laa koy dóoral. Yal na billet Màkka bi daal di gaaw ñëw. Mbodia, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lalla, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu bu baax baax, sama rakk ji. Waaye da ngaa yabaate ne man duma sa morom, bàyyi ma Lalla, duma sa morom. Maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa Dakar Buzz yëpp, di nuyu tamit yaay Tafi bi ak sëram bi ñoo fekk fii. Xam nga ne tey moom Yàlla dafa dogal journée Tafi la, mën naa ko tuddee journée boobu, ndax yaayu Tafi ak Mbodia Mbaye ñoo toogandoo, te li may wax daf maa ñor. Moo tax damay nuyoo pare cabaxal ko, di ziar ñëpp, doxalal ma tontu la.
D'accord. Mbodia, bi nga gisee vidéo yi di ñëw ci loolu, laataa ñu ñëw ci loolu sax, dañuy njëkkee ci gis nañ la lu bari yaa ngi def ay vidéo ci TikTok bi, ndax yaa ngi ciy am ay jafe-jafe?
Waaw, man am naa fi jour boo xam ne xëy na bu jour yee bokkul rek, mais man am naa fi jour boo xam ne sama live bi may waxtaan guddi bu jot dimanche, di waxtaan la ma saf, kum neex seetaan, kum neexul doo seetaan. Xëy nañ ma fi benn tàkkusaan boo xam ne dam benn suba goo xam damaa yendoo jooy, añu ma, réeru ma, ndekkiwu ma. C'est que ku nekk li nga attan.
Lan lañ la defoon?
Xanaa rek live bi may waxtaan nga xam dama ko def 22 heures. Xam nga live bu démarré 22 heures, xam nga ne tarkal la. Waa live boo seetaan nooy xamee nit que la muy wax, loo seetaan xam nga nit ki li muy wax ba xam lu mu doon. Dépassé naa ay toggal yàkkal, man wax naa lu ne. Samay vidéo boo duggoon di ko compter mënut a jeex. Damaa wax lu ne. Léegi nag biir néeg baa ma dese ma toll fa di ko live, ndax mënu ma ko wax vidéo muy tas. Ma taal sama live, nit dégg ko, enregistré ko, pare dugg ci dëkk bi ke boo dee kenn du la ñaanal, doo nit ku baax, doo taalibe Serigne Touba. Mais ba taalibe Serigne Touba bu dox mbirum àdduna, man munu maa wax leen lu mbirum àdduna di. Parce que ki jàng alxuraan, alxuraan lay wax. Man jamono laa jàng, diine jamono lañuy wax. Man damaa jàng jamono, te li may wax ci jamono ku ko tekki ci diine fekk ko fa. Maa la wax lii. Tafi nag dañ ko doon laaj naa ndax góor laa ak du góor ak góor jigéen laa ak ni muy def ak na muy def, mais lu sotti am borom, dafa sotti këlëb, jigéen a ko woon boppam, mu woon ko boppam, mu jeex.
D'accord.
Dana wane ni góor la.
D'accord. Léegi yow bi mu la dalee nga ne yennu nga sa néeg di jooy, lan nga doon jooy?
Li ma jooy man mooy naqar, parce que ni ngi naan xam nga man la man moo metti. Dara day xew ñu ne waroo woon a génn pour tontu. Dara su xewee il faut nga génn pour tontu, parce que man li ma jooyloo mooy man lan laa fi wax lu jar bii tëkku bu rëy ba su ma deewee kenn warumaa mën a ñaanal. Man ci waxu góor ak jigéen rek, loolu war naa tax su ma dee kenn waruma ñaanal, ndax dama ko doon wax te sama live la. Looloo ma jooyloo, ma xëy live yëpp taf ma Mbodia Mbaye, Mbodia Mbaye, ma mel ni ku rey nit. Ma ne ma lu ma wax, ñu ne ma lii la. Mais nag oto bi ci kanam la ñuy corné, ah bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Média bi nag ku ci nekk il faut ngay sóoraale tout le temps, lu nekk mën na la ci arrivé. Mais da nga xam nag fa ngay taxawee rek. Mais nag daw daa taxut a mucc, daw daa taxut a mucc de. Da ngay daw ba daanu ci biir miir bi, du tee buñ la naree tojal foo jaar ñu jël la.
Yenn yenn Commentaire yi, naam yow ñu bari xam nañ ne Mbodia jàngul, du tontu commentaire, mais yaa ngi yor ay njaboot, yaa ngi am ay sœur, ay frère.
Foo jaar ñu wax ak yow.
Naka la ñuy dundee yenn commentaire yi ñuy dugg ci seen live di commentaire?
Man xooluma commentaire ni nga may gisee nii nag, xooluma commentaire. Xanaa samay modérateur ñoo koy xool, buñ ci gisee dara dugg Mbodia Mbaye kii ngi saaga, kii ngi man ko saaga baax na. Man sama doom moo ma doon liiral commentaire. Su may def live day jël téléphone am toog ci sama wet, commentaire bu wàcc mu liir, tontu, bloqué. Loolu laay bañ, ndax soo ma bloqué lee ña may seetaan ñëpp di commentaire fu koy dootuma seetaan di kenn dootuma commentaire di. Man ko nag doom, sa yaay bëgg a siiw, sa yaay jaar ci yoon wi bëgg a jàll. Bu dee ku wax nga tontu, ku wax nga tontu. Man jànguma, mais ñi topp ci man ñëpp a jàng. Sama rakk ngi ci kër gi dafa jàng, samay doom dañoo jàng, mais maa liir loowul kenn commentaire di ci dégg lu ma naqari, ndax man ndokk ba ma jàngut noppaleeku ne xam naa ne tàng naa tàng goo xam su ma doon lire commentaire man sama live du yegg, samay vidéo du yegg, ndax ci xeex laay dëkk ak yaa ma nekk maa la ni du ma ca fekk nag. Bu dee ne da ngaa nekk ci yoon te bëgg ku la sànni xeer nga wàññee ko for ko sànniwaat ko ko, doo yegg fa nga jëm.
Dëgg la.
Moo tax ma ne pat liir loo ma samay doom commentaire, liir loo ma kenn commentaire. Damaa toog ñiy saaga di saaga, xawma lu xew, man ma noppaleeku.
Mais saaga yi ak yenn wax yi, est-ce que jotul ngeen wax ci?
Déggoo ma ne li ñu def Tafi mi, boo gisee ma taxataraayu taxaw, dafa war a jeex. Lii moo war a jeex ci biir réew. Programme wane cër yii gars yi jël di ci jël nit ñi di leen ci chantage, ah di la jël di jël say awra di ko wane ci digg mbedd mi, pour lan? Et pour lan? Tafi xale la. Beneen bi ci des, Tafi dafa nekk ci yoon. Beneen bi ci des, nandite la, du dof ba gis jigéen tey ana yow ana man rek summeeku ci kanamam. Am na loo xam ne dafa yomb. Góor bu demee ba yëgg ak jigéen fenn fi, parce que ñoom ñaar am na lu ñu dund ba nga am ci moom confiance ba tax nga yegg ak moom foofu. Léegi nag Sénégal, li ma gën a jaaxal man mooy lan moo tax boo nekkee ci yoon te gis nañ Tafi dafay ñëw fecc ci kanamu yaayam, ànd ak yaayam fecc. Man damay gis tout le temps, chaque jour, des fois day jël benn commentaire, man damay topp Tafi.
Man dama koy topp. Dafa ma mel ni comme doom bu ko jur.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba, man du ma wax lu ma gëmul. Gis nga détails yi musuma ci dugg. Amul ku mës am ay problème ma jug man toog ci ay média di wax. Mais bu Tafi bi daf ma sokkee parce que jooyee ma naqari sama biir xol bi. Bi ma yemee ci vidéo bi, dama njëkk a yem ci mu wax ni normal mu jàll. Ma doxaat tuuti rek gis Tafi di jooy jooy yoo xam ne gis bi ma yeewoo damaa yeewu rek këppoo ndax taa sama life. Léegi nag li nga xamante ni moom la ñu bëgg a jël di ko teg doomu aadama yi, fan lañ ko teg? Loolu du métier. Ay da ngay wane léegi yow naa ànd ak yow teg la deal. Deal bi pour lan? Man pour affaire Tafi bi yëpp deal bi moo ma ci metti. Léegi di li mission ba doon dox mat na. Léegi loolu mooy mission. Pour dem génn vidéo jàmbur lancé ko Sénégal. Eh xoolal, mesure bi benn la. Pointure benn la, bu gudd fi nekk ak bu gàtt, bu sew, bu rëy. Ñaar yooyu dong nga fi nekk nag. Ku mu jaaxal nga ne ubbee surtout bay yër xool di nga gis la nga yor. Eh waaw. Tafi génnewu fi lu jaaxal kenn. Génnewu fi du jombal kenn nag. Pointure bi moom benn pointure la. Kuppati yi koy kuppati ci kaw benn kuppati la. Et yaa ma invité ah.
Waaw, mais dañoo woor nag boo.
Doo dee dama yaatal.
Non, non, bul yaatal loolu, bàyyi ba Bàyyi ba koor gi jeex.
Non, non. Non, non, ci koor gi nga ma invité, ci koor gi laa koy waxee. Mesure bi benn la, pointure benn la, bu gudd fi nekk, bu gàtt, bu sew, bu dijj. Nañ bàyyi xale bi naan ko nangam ak ki nangam ak say Tafi njëkkee ko fi te du ko fi mujje. Te ku nekk na nga xaar sa wàll.
D'accord.
Parce que lii jombul kenn te ku nekk lay dal. Te teg deal bi nag mooy kaa bi, coow li coow li teg deal bi la. Lépp lu ñuy wax Tafi nag, nañ wax xale bu jigéen bi nga xam ne moom dafa nekk ci suuf di jël góor ñi di leen def la appel vidéo, te yow di booy vidéo sa bopp da ngay dagg sa kanam ba pare yow appel vidéo sa bopp parce que kenn du la xàmmee. Fexe nag ba ku góor ko, ndax ku nekk xam na ne góor bu ay cëram jógee moom noppeeti naa muus. Waaw, góor bu xasee ba yéeg noppee naa muus moom. Moom xamatul lu xew fu mu ko mën a teg ba ne fa yuréet moom lay wër. Moo tax pour nga jàpp ko foofu day mitti. Yow mën ngaa nekk di fowee sa bopp nam la neexe yow, mais tey ji mën ngaa téye tey góor dem ba mu yëg boppam carrément ci appel vidéo moom ba teen moom fàtte ne yaa ngi koy kemb, yaa ngi koy vidéo wala yaa ngi koy capturer, moom day daal di génn gaam moom. Loolu tax ñu leen di téye ci côté boobu, mais kooku bu dee métier mi lay doxal na ko baax.
D'accord.
Doom joo jurul munoo koo yàq. Média bi, internet bi, képp ku ci nekk da nga tiit léegi lan la. Parce que léegi boo demee ba boo amee sa copain sax doo ñemee moom wax ju xóot, da ngay mel ni kuy wax ak sa yaay.
Même sa jëkkër sax.
Li soo ko doon wax na nga def, maa ngi fii, maa yaa ngi ci jàmm, namm naa la. Soo ko nee la su ma demee ba nar koo wax ak jigéen ke ma war na wax ak sama yaay loolu. Mais waxtaanu amour ak waxtaan yi daf ci mbëggeel la bokk. Ku de ku doon xale def yëfi xale. Jigéen ak góor comme acier, pour nga rëbb ko jàpp ko dafa yomb. Lan lañ bëgg nag léegi yaay Tafi? Man tey laa ko soog a gis, yow xam nga loolu. Maa ngi yow gisandoo. Weeru koor gi nangu maa jël benn invitation man Mbodia Mbaye, parce que boo paree da ngay sonn ci ñibbi beeg yooyu.
D'accord, te cas bi dafa xaw a bari parce que même yow sa live dégg naa barki démb am na ku fa dugg, jafe-jafe yu mel ni la am ku jigéen.
Waaw, moom dafa dugg moom fekk man may live Tafi, man maa ngay jooy Tafi pareegu ma, moom mu ñëw gën a dagg sama xol bi. Parce que moom dafa dugg nee na xale bu góor la doon ngorool sëy ba tas, moom di ngoro xale bu góor bi, xale bu góor bi ngoroog moom. Dégg naa nee na ñoom ñaar ñuy nekk comme si ñaar ñu bëggante ni ñuy dundee rek. Nekk te ne moom buy sangu nee na mi ngi koy vidéo, buy sol yére mi ngi koy vidéo, di ko photo ak yooyu capturé ko. Sama live la dugg di ci jooy jooy metti. Man sama xol moo doon xol boo xamante ni bëgguma ko néewal nit doom doole doomu adama. Noonu la ma Yàlla bindee, man bëgguma koy néewal doomu aadama doole. Nee na bi ko waa ji defee loolu ba pare dugg ci téléphone am jël photo numéro borom këram bi mu tàggool envoyé ko vidéo yi. Nee na waa ji di live, nee na mu dugg fa jël beneen numéro woo waa ji saaga ko. Waa ji coupé live bi nag, nee na daal di jël ñoom ñaar ñëpp, xaw ma ci kenn nag. Sama live rek la dugg nettali histoire bi. Xaw ma ci kenn. Léegi nag ci la waa ji daal di dugg moom it daal di koy ni ndekete ndaw si ne bi muy saaga waa ji xamu woon ne waa ji nga ay vidéo am, xamu woon ne waa ji mi ngi ak ay vidéo am. Léegi nag bi mu ko sànnee, bi mu ko saagaa nag, waa ji ko maa ngi say vidéo te dinaa ko tas. Looloo ko tiitaloon mooy ba fu nekk dugg na fa toute la journée, képp ko wax ci débat boobu dugg na wax fa. Sama live la dugg jooy, mu doonaat nag ñaari thème, bi góor a ko def, bi jigéen a ko def. Kon léegi fan la nit di mucce?
Doy na waar.
Fan la nit di muccee ci ay sexe jàmbur dong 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 nga war a mën a jël wili pande ko ci digg Sénégal, ñu naan am andil jëleen njaay yóbbul Jóob rek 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 mooy sunu métier ñun Sénégal. Te boo fi waxee dëgg ñu def la noonu.
D'accord.
Fi mu toll nii boo waxee ñu ne Tafi mën nañ koo seetaan sax, man boo jëm bàyyi man nam ma dara. Fi mu toll ci télé bi internet laa toog, man miis naa internet. Lu ma waay wax fekk na ma zirik ko man ba naan ko man namu ma lenn. Fi mu toll nii Tafi doom la, dañ koo jur. Man côté bi ma ko xoolee comme doom, ndax tem ñu ne sax est-ce que du Tafi ah ñu dëkkale ma fa de, waaye xam naa lu ma woyee de, waaye de war fee mën a bàyyi Tafi nag xam naa.
Ñu ne boo def moytu nii mu koy solole mbubb avocat, boo demee daa nopp Tafi. Fi ma yóbbu baax na. Maa ko nopp doon goro kii sax far noppalee ko. Wax ja jeex.
Mbodja, bu la sama nijaay déggee.
Non.
D'accord, Mbodja.
Non, mën nañ la fa féetale parce que yow yaa ma gën a xam média bi. Da ngay wax fii ñu jël la yóbbu la fële. Te du loolu, doom laa ko xoolee. Man Tafi dama koy suivre, bu feccee ma fecc, bu bëggee ma bëggee. Ku nekk nag am nga droit xool ka la neex ci TikTok bi nga bëgge ko, parce que yaay ma ngi daf may topp ci kii bi, internet bi, fu ma taxaw nee na ma day wax ba topp ba ni may defi nii yëpp da koy toppandoo di def nii. Kon xam nga tey la Yàlla ni woon xëy na bu Tafi jógee fii man ak yaay dañuy gisante. Mu doon na koo xam ne boo ko gisee xam ne Tafi juddoowul fu bon. Tafi boo gisee yaayam ji toog, macha Allah, xam ni doomi garmi la, doomi bete bete la. Génnee taat taxut a bon. Lañ li jënti la topp ak lañ topp ak son bi li waral génn taat yow nañ ko wax.
D'accord. Mbodja, waxtu wi xëcc na jëm ci jeex. Yan conseil ngay jox xale yi, comme mën nañu wax ne tey yaay seen yaay ci TikTok bi, naam nag am na yeneen maman yu nga xamante ni ñu ngi ci, waaye Mbodja ràññee nañu ko bu baax a baax. Nga nekk ak xale yi, ku leen laal rek mu métti la, yan conseil nga leen di jox?
Waaw, dama leen di wax nag yaay Tafi ni mu réagir rek lu mën a def, ah, foofu rek laay tëjee. Nee nañ ci lislaam sa mbokk rek laa la wax de, bu defee bu tooñee génnal farle ko ba ñëpp xam ko, soo paree wéet ak moom ci ruq soog koo défendre, wax ak moom. Maanaam kenn du jël nit di ko influencer ni kaay génne toog génne say awra baax na. Tey bu doon sama doom bi ma jur it nii yaayam réagir laay def, pare des ak sama doom, wax ak sama doom la may wax ak moom. Mais kenn du ñu jël nit naan ko yow demal ni faaj dem génne say awra toog. Mais dañoo toll foo xam nekkatul lu ñuy conseiller Tafi, parce que Tafi mi ñu def lii leer na ma ni man Tafi moom xanaa keneen la ñuy waxati, waaye Tafi moom fii mu jaar ak jooyam yii fu mu séenati jigéen daw, kon jaratul ñu koy jël di ko conseiller.
D'accord, mais yeneen xale, yeneen xale, yeneen xale
kay ñeneen ñi nañu yeewu, nañu yeewu. Waaye nag lan la yeewu taxut a mucc de, dama bëgg nga dégg ma bu baax. Yeewu taxut a mucc de, ku Yàlla muccal rek kay mucc. Mais diil yi ma gis fii man Mbodia Mbaye, diil yi set wicc yu amul benn trace, pour nga mucc ci dina jafe. Te diil yépp ñi siiw rek la ñuy wër, ñi siiw rek la ñuy wër. Léegi nag pour la ñoom lan moo leen neex ci loolu? Xale yi nag nañu gën a moytu, nañu gën a moytu rek, surtout appel vidéo yi. Man maa ni woon dee leen ko appel vidéo bay baara mbay. Xoolal, maa leen ngeen tëj lépp te toog ba leen lépp. Man Mbodia maa ko waxoon, maa weddiwaat fii, dindi leen appel vidéo yëpp.
Yaa waxoon
tabba ko, maa waxoon waxet du fi mbañ. Maa ko waxoon, maa waxaat fii ci Dakar Buzz ni leen maa ngi leen woon dana appel vidéo bay baara mbay seen jëkkër, ndax man jëkkër rek laay wax, waxuma ay far, man jëkkër laay wax. Mais comme nag demee ne nii kenn wóolatul kenn, sa miir bi sax bala ngay tëdd dóor ko ñetti dóor, xool ba xam miir la wala nit a fi nekk, wala miir bi day yëngu wala yënguwut. Rëkkal wii miir bi ñetti rëkk ba xam ne riir miir baa ngi yëngu wala am na deret wala def na dara.
Lamb rideau yi ba
nga soit lamb rideau yi ba xam rideau yi nit la wala nga jël lay sax xotti ko ba xam day naaj tam du naaj, nga soog a tëdd. Ndax léegi loo def ci biir boo génne fekk ko ci biti.
Doy na waar.
Jamonoy woddoo biteel nag lañ de laal la koo sànni xeer mu toog la Yàlla xam bari na, te bu doon lu Yàlla xam wax ko, barke Seydina Muhammad di nga dégg yuuxu foo ko foogewul.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom mi lay tiim nga nekk naka su dul noonu guddi dafay yow muuru nga mu tiim la bëccëg nga nekk naka su dul noonu mu yor say vidéo comme bale moom Yàlla tee ko ne pat ak moom. Yow léegi loo xamal laa la bala nga am jàmm mu weer ko. Bu Yàlla xëyoon tey ne dajj ku ci nekk la nga defoon, ku ci nekk dëxañ nga loo xam ñaanoo Yàlla mu ko ci àdduna mu génn.
D'accord.
Ndax bu génnoon tey tey nga maaseeg suuf si tëdd doon suuf. Kon nag Yàlla ngi lay suturaal ba léegi ne pat ak moom. Nañ jàng ci jikkoy sunu borom ci côté boobu, di jéem a ormal doomu aadama yi, di jéem a nëbbal doomu aadama yi, tey bàyyi lu waay xam di ko wax. Tafi nag ku ko yàq danga koo jurut, njëkkee ko fi du ko fi mujje, daa génn li ñeneen génn le, moo mujjee génn le. Kon nag képp ku génne na nga jéem a fatuwaat te yeddaat sa bopp. Man nag maa ko waxoon appel vidéo, tëj leen appel vidéo yëpp normal bi sax bala ngeen ko jël fëgg leen téléphone bi ba xam mi ngi fi am nekku fi. Lii laa wax.
Mbodja.
Ma waay wax nag maa ngi nii toog.
D'accord, Mbodja, pare nga, mën naa tëj.
Non, bu la neexee tëj laa, dama sonn.
Tàggatool, tàggatool.
Non, dama xam ne xale bii bu ko lii jigee ma xam ne mbër la.
Doy na waar.
Ki def lii bu ko lii jigee. Yaay tafeek ndar ga mu jugee daggi daggi ci weeru koor gi jëm si ba fii.
Billaay.
Ah, Barke Rasulaay nga mu nettali ma fii nga xamante fi ma toog ci plateau bi rek sama xol bi daa wow koŋ, fii laa toog jooy jooy xol.
yaay bu jàmbaar la.
Sëram bi toog di jooy jooy metti ndax lan nga jugee ndar ci weeru koor gii. Ñun naa ngi ma jugee Kër Masaar ak embouteillage métti bi rajj rajj ba yegg si fii ndax Tafi kese. Yow nga teg ko doomu jàmbur nga bëgg a nekk si jàmm. Dañ xoolaat mbir mi. Yow de xam naa ne gone yow laay waxal yow. Yow xam naa ni bu la jigee ma xam ni mbër nga, capable ma, criminel nga, am nga fit, wow nga bët, ñime nga. Xam nga ni ñimee tax nga téye sa loxo bi di ko def sa kanam, lu la neex nga def ko ci. Fexe ba capturé doomu jàmm ji bëgg a yàq àdduna, doom ju ndeyam gërëm, ñaanal ko, yéene ko jàmm. Soo ko yéene wut jàmm day dem. Tafi nag daa am ñaari ndey ba ñett ba ñeent, waaye man sama bopp la assuré. Ah, première baa ngi, deuxième baa ngi toog, ku ko laal man sa ko lu ma ci am jël.
Mbodja.
Lu ma ci góobee gar ko.
Mbodja.
Wasala, boo ko jeexul sax jeexal naa ko.
D'accord. Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz. Man damaa mujjee bu ma kat xamatuma lan laay wax. Di ko jaajëfal lu baree bari. Awa Seck moom laa àndaloon ci maquillage bi yanji bile ak bopp bi. Moom Awa Seck mi ngi foofee ca Maris. Nee naa leen daw leen ngeen seeti ko ci immeuble yu rouge yi. Ah, bu fu ngeen laajte rek salon Awa Seck rek, dañ leen fay daal di indi. Gis ngeen ko. Waaye tabaarkàlla, sama rakk ji maam Awa Seck, madame Dione, yaay Serigne Saliou Anta mu ndaw, ah, yaay Papi Aada, moom tamit tey tabaarkàlla gis ngeen ko, mooma daal di génnee ci robe bu yanj bile. Di leen jox rek dig daje beneen émission ak leneen lu ñuy waxtaanee. Ah, xoolal sama technicien yi, ku nekk may xool fi mu ne nii, sama caméraman yi ñaaw lii tey Omar moom laa jàkkaarloo woon. Waaye tamit Seydou, ah, Seydou moom temps ya yal nañu Yàlla fal ca temps yi dañoo bëggante, dañoo diwante bër bi, coowuñu temps yi, amuñu benn problème man ak moom. Xale yi laa àndaloon, macha Allah, ci technique bi. Gis ngeen yu yanj yi imaginer, ñoom ñëpp ñoo fa jaar. Di ko jaajëfal nag moom Ajaratu Mbooda Mbooja Mbaay, ndax jóg yombul. Waaye tamit suñu yaay ji, yaayu papi, moom tamit yaay bu jàmbaar la. Di leen jox rek dig daje beneen émission ak leneen li ñuy waxtaanee fii la ci Dakar Buzz. Jërë ngeen jëf.